Mu xam ni caaxaan jeex na. Mu bëgg a jubóog ndaw si, ndeysaan xamul nu muy def. Mu ni ko taaj ndaw si ni gees gees.
Yow ni nga tàggatee loo xew la bay tëj buntu.
Wuy yow Franc, fan nga nekkoon ba heure bii guddi gi?
Kañu màgget dem rek toog ñu làng waxtaan, gisoo loolu ma gaale sama bopp bi, xaw ma sa ban heure a jot.
Waaye léegi yow boo demee ba naar faa toog, téléphone lan lay jëriñ? Doo woote ñu xam si lan nga nekk. Ñun fii lañ nekk di la xaaraañ.
Loolu may xaaree añ, boo leen ma gisul doo leen ma tibbal bala ngeen añ.
Yow kan la ñuy tibbal yow? Yow keroog bi ñu la tibbalee fii lu ne wax nga ñu ko, dañ laa beddeeg loo waxul da nga koo fàtte. Yow la ñuy tibbal yow.
Dama ñëw dimbale ma, man sama magu bopp laa, xam naa li may def.
Yow loolu nga may wax.
Man sax say wax moo ma fa yàgga. Màgget neen dalaa no. Lan la?
Duma seen morom de. Te wax jooju na yem si suuf, maa ngi fi nelaw de. Dégg nga bu baax lu ma la wax. Man seen affaire yu ñàkk fayda yu nekk ma si de, dégg nga ma.
Li sama yoon bu fi Kumba nekkee. Yow mel nga ni nga war a mel, dañ laa war te gis bëgg la. Màgget nag góor ñi ñooy topp ci ginnaaw. Yow boo amee mu topp la, doo daw ba fat. Ngay tàppet yépp.
Léegi waaw, léegi nee ko man bëgg naa ki may bëgg ba pare, te si moom laa yem, dégg nga.
Jox naa ko sa numéro, bu la woowee nga wax ko ko.
Yeewaay yow Fanaa, yow Fanaa, yow da nga gis, yow xool ma ba xam yow da nga gis ci man benn ñàkk fayda ba ngay jël sama numéro bi noonu rek di ko asaaloo asa bombe ci àll bi.
Man sax damaa gëmmentu. Loolu nag sama yoon nekku ci. Bu la woowee ngeen réglé ko yéen ñaar.
Loolu lu may lijjanti la man ba sama bët yi leer ak jàmm, sa bopp bi ne ndaalu bambara yow. Dégg ko moom mais du nelaw mukk. Télé baa ngi noonu di tàkk, leer na mu ne yu bon yooyu lay seetaan. Booy bi man woowam gii dinaa lijjanti lan la.
Dama soo benn xarit mu am jabaram daal di xuloog moom 2 mois ci digg sedd bu metti.
Mais ana bébé bi?
Mais mu ngi ci biir.
Mi ngi si jàmm.
Waaw, mu ngi ci biir. Waaw, kañ nga fay ñëw?
Man naa fa ñëw suba wala ginnaaw suba.
Maa ngi lay suur.
Non, naa fa ñëw.
Waaw, baax na naa la xaar kon.
Mais xaalis ma la joxoon man na.
Waaw, mat na, jënd naa ko ci lépp lu soxla.
Kon baax.
Ok. Ay kañ def noonu après on se capte.
Ok, bis. Yow kañ nga commencé nekk si mbedd ba heure bi?
Yàggul, waaye li fi jot a xew yëpp gis naa ko.
Waaw, ma Bouchou. Waaw, est-ce que li mel dëxin ni xam jàppale la. Ok, xam nga lu ma bëggoon, xam nga tey la samedi, daa bëgg ñu génn Te xoolal, laajuma la daal lu metti, simple pizza ak benn pot de glace dong. Xam nga nekkatuñ 20e siècle, ñu ngi léegi ci 21e siècle bi. Jéem a changé tuuti, dégg nga? Ok, bye bye.
Loolu moom nga doon waxal.
Te nee naa sa kii ngaagal pizza laa ko wax ak crème glace, mu xulli bët yi, ma nga ne traumatisé taxaw ci buntu ba.
Nga ne ma waaye nag bul teel am confiance de, ni nga koy gisee ni dafa dëgër bopp.
Kii wérul te leer na ma ni mag jabar jay am, te kii am ko mettiwul de, il suffit juste nga génnee ko, yaa ko moom.
Wóolu naa la ci de, mais man moom na ma jabar ji abal rek.
Fii mais jànk mbaa am na xaalis.
Gis nga ni nga koy gisee ni dafa ñime dee deelu, su xëyee day toog rek, te li ci kër gi yépp moo ko gérer.
Yi boobu gën na maa sawar.
Yow yow nii nga may robe doo taxawaa man.
Lan nga bëgg ma wax la yow?
Yow xanaa gisoon sa gaal laa jóge.
Gis naa ko parce que fa nga génne.
Yow lan moo xew ba nga may ñàkkloo kersa nii?
Xam nga lu ma bëgg nga ba ma.
Bàyyi, gis nga loolu day yomb torop.
Yow xanaa sooy topp nit ki ba mu am doom nga war kaa mën a bàyyi.
Moo doom, gis nga loolu taxul ma mus a découragé.
Ah ok, taxawal foofu naan ngelaw bi, man maa ngi ci biir.
Bu yoon jeexul waaxu si lu jeex de.
Yow moomu de waaw, su ko commencé soof ci ay ndaw nga jëm, man maa ngi ci biir.
Mu xam ni caaxaan jeex na. Mu bëgg jubóog ndaw si, ndeysaan xamul nu muy def.
Jomi ña loo xewle?
Jomma ñaaw kat daa joom.
Xaw ma dangaa jommi, xaw ma dangay waaj di jommi, te Maguette mu ngi ci biir di jooy.
Lu muy jooy?
Yaa ko gën a xam, Maguette dalaa bëgg.
Waay, kon man coofee naa noonu.
Xamoo sa valeur di. Yàlla nag nee na takk leen ñaar, ñett ba ñeent. Te yow sa xol bu ñuul bi xawma kañ la la dikkal, buggoo woon jigéen dara lu ko metti. Maguette a ngi nee di jooy, nga koy gis te jéemoo ci dara.
Waaye li jiitu ci aaya bi, gars yi duñ ko tekki di, surtout góor ñi arrangé wu leen. Yàlla def ni balaa ngeen a fooyee xale yi jigéen ñi takk leen ñaar. Yow man fooyewu ma kenn, bàyyi ma yem sama jabar.
Lii du neen kuma dalaa liggéey ay cumbukaayam moom baax na torop, te lii duma ko seetaan ndax ci tànk waat la la nekk. Anamu suba ba léegi bam ne day dem marché, kenn gisu ko. Ci bintaa la jàdd. Jigéen bu baax nag day gàtt tànk, te Kumba mii ma gis nit nag day am pneu secours, ndax buñ la bàyyee nga am si loo jàpp. Te nga jël xale bi.
Yow mën ngay macro léegi.
Gis nga loolu sama diggante maag yow rek lay yem, Kumba du si yëg dara. Jëlal xale bi yow it.
Waa ma laaj, lan mooy but but short?
Mooy nunus.
Nunus.
Xamoo nunus?
Nunus. Yéen man ngeen di traité de nunus.
Yomb ñaaw demeewul noonu, juste que ñun jigéen ñi Dañoo bëgg ku ñuy nabu nabee di ko fowee, yaa ma gën a xam. Loolu rek moo tax mu la koy woowee. Te nag nekkal naan di te.
Naan di tee. Yow xale nga, xamoo Oustaz Seck. Naan di tee baayam day ñuul.
Lan la bàyyam di ñuul?
Bàyyi noonu bu leerlu de. Ñi déglu waxtaan boobu xam nañ li may wax.
Baax na ba tey. Waaye doo ñëw wax ak moom.
Bàyyi ma toog sama néeg bi.
Waaye kon xaaral ma dem defal ko.
Waa Fana, waa Fana, nii rek nga def. Eh, macha Allah, sa robe bu baax na de, jekk na torop.
Li sa yoon su baaxee du yow la baaxal sof ba dee.
Man dama lay wax rek, robe baa ngi mel ni machine wal, waaye noonu la. Gis nga bu tàngee da ngay xam lu ngay sol, bu ko defee ngelaw li mun laa jaar fu ne, waaye du sol ay jiin yu kenn xamul yooyu da lay booyloo rek. Kontaan naa de.
Seck.
Du dara sëñ bi, li robe bi mu sol moo rafet rek moo tax may.
Seck Seck, man dégg naa la dégg si guddi de. Bàyyil boo seetaanee sa film yu bon yooyu noonu, boo xëyee taatu cin du xam nga taatu cin.
Xool.
Waaw, bëgg koo jëmale sama njaboot gu jigéen ji, du ma ko nangu de. Man Yàlla damaa dénk njaboot gu jigéen, bàyyi leen. Dégg nga bu baax lu ma la wax.
Déet waaye sëñ bi.
Amul sëñ bi amul. Xoolal, gis nga buñ ci naree yegg, sëñ bi laay jël teg ko fee daqaar sa leneen lu ci topp maa la ko wax.
Sëñ bi bul waxee noonu yow tamit.
Ci biir moom lu tax génération bi léegi bëgg jigéen rek. Seck mi xamuma, gis nga bu dof dof loon ni naar yi di def seen xar yi, noonu laa koy def tàpp rek ko man rek. Waaye mais nag ah waaw, kon man coofee naa noonu. Ah kon kay xaaral ma ñëw defaraat yii. Xam nga amoon naa fi benn bëmbës ak Sénégal baas nga xam ne furno boo romb mu boy léegi sa kumba dàpp ko sax. Ñe booy bi nag, booy bi dafa mel ni nag si bu ñu air bi la barde. Xaaral sax.
Mu ni ko taaj ndaw si ni xamul nu muy def. Mu ni ko taaj ndaw si ni mu ni ko yaay sama saajabaat, woo naa la, woo naa la, ñàkk sama ndey dootu.